Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 30 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru mars ci atum 2022. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ñi, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul jenn waay juy def bàkkaar daal di jug laablu julli jéggalu boroomam lu dul ne sunu boroom da koo jéggal. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min rajulin yudnibu danba thumma yaqumu fa yatatahharu thumma yusalli thumma yastaghfirullaha illa gafara lah. Rawahu Tirmidi.
Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 8 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 46 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 46 simili, timis 7 waxtu wu tegal 17 simili, gee 8 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 23 simili yu toftal 21 saa, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.